اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما ولاق ولاق ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Ci sama leer ci la Yàlla bindee xalam bi nga xam ne moo bind lépp. Ci sama leer ci la Yàlla amalee, waaw, lawxu. Ci sama leer la Yàlla amalee kursi yi. Ci sama leer la Yàlla amalee arash. Mu ngi wax ak Seydina Omar di ko wax loolu. Wax na lu mel noonu Seydina Jaabir. Seydina Jaabir moom moo ñëw waxal, laajal boppam yontu sallallahu alayhi wa sallam ne ko: bi abi anta wa ummi ya rasulallahi, ana lan la Yàlla njëkk a bind? Jënd naa la suma ndey ak suma baay, yow yonentu sallallahu alayhi wa sallam, lan la Yàlla njëkk a bind? Ñoom ñaar seeni jës bu dafa uute. Seydina Omar dafa am quwwatu shuhud, moo tax suñ ko delloo si wut mun naa am du teel a xeri. Seydina Jaabir nag moom jës boom moom moo gën a nekk raqiq Seydina Omar de. Moo tax moom dafa xaal rek di wax yontu sallallahu alayhi wa sallam, di ko jeex, di ko jeex, di ko wax naan ko yaa ne ko lan la Yàlla njëkk a bind, lan la Yàlla njëkk a bind. Mi ngi mébét, mi ngi yàkkamtee àgg ci pay boobu, ndax xeri na, ndax wàcc na. Ñoom ñëpp soo bëggee xam ndax yontu sallallahu alayhi wa sallam daf leen doon delloo ci seen bopp. Yaa ni daa googu mu wax muy ooy, mu leen ooy naa leen yaa om atadi man ana yaa Omar, nga xam ne mu ngi koy delloo si ci boppam. Di seen ne ko awwalu maa xalaqa Allahu nuuru nabiyika yaa Jaabir. Yaa Jaabir googu tamit mu ngi delloo si Jaabir, waaw, ci boppam, ci boppam rek tey de. Soo bëggee xam loolu, dellul ca yonent Yàlla Muusa bi nga xamee ne moom it lab na ci pay Yàlla bi. Moom waxee boromam ne ko: rabbi arini anzur ilayk, qaala lan taraani walakin anzur ila aljabali wa in istaqarra makanahu fa sawfa taraani, falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa xarra Muusa saa'iqan, falamma afaaqa qaala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Ba muy wax ak boromam, ba mu jeexee ba mu nekk ci sàq googu mu nekkoon, loolu mooy jeex gim jeexoon ci pay Yàlla bi. Yàlla di ko delloosi ci boppam, di ko wàccee, di ko régler. Dégg nga ne ko: wa maa tilka bi yaminika yaa Moussa. Yàlla jëfandikoo foofu, mu ngi koy delloosi waat ci boppam. Moussa def intibaa, am yaqaza, am baqaa'u, delloosi ci boppam, soo ko mën a wax ak moom nag, naan ko: asaaya atawakkau alayha wa ahushu biha ala ganami wa liya fiha ma'aaribu uxra, ma'aaribu uxra. Noonu la rek yontu sallallahu alayhi wa sallam nag bàyyi li muy tënk nii ci laamee bi ci bopp laam ci nuuruhu gi, buntob nuuruhu di wax ci leer gi, loolu lay jàngale. Loolu sax da nga gis ñaari jës bu yi nga xam ne dafa def tabaayun, moom laay wax fii, da nga ko gis ci diggante baay ak mag ñi. Boo liiree leetar yi da nga xam ci mag ñi ñoo xam ne maqaamam Seydina Omar la ñu amee. Ñoom dañ leen di, waaw, dañ leen di delloo si rek de, ndax dañuy të xer yi, ndax seen quwwatu shuhud. Am na ci ñoo xam ne nag ñoom dañuy gaaw a, waaw, dañuy gaaw a xeri rek tey de. Niki Omar Ibnu Malik, bàyyi nga koy wax Omar Ibnu Malikin, Muhammad Ibnu Malikin fal tazkura awraadana wal qalba minka ahdira waxruj min alxalqi jamian wal asar wa tatlub al mawla siwaahu xalli zar. Kooku ñu ngi koy, moom it ñu ngi koy gësam di ko yëngal pour mu jeex ci pay bi ne, ndax moom tamit fi mu àggoon ci kuy yi la woon, ponkal la woon. Waaw, ñooñu duñu gaaw a àgg rek tey de. Boo xoolee loolu, xam ne maqaamam Seydina Omar la ñaa ngi ko atadri man ana atadri man ana pour mu wàcc. Kere gis naa ci leetar boo xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim mi ngi wax ak doomam Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane mi fi jógee bu yàggut, yal na Yàlla yokk leeram, radiyallahu anhu cheikh yi. Moom bi mu nekkee ci jës bu dafa bind bàyyi leetar ne ko: ayna kaana Allahu hatta kaana Aadamu xalifatahu? Fan la Yàlla nekkoon ba Aadama moo nekk xalifaam? Bàyyi ne ko: bal qul ayna gaaba Allahu hatta kaana Aadamu xalifatahu, wajtahid fi zikri wal muzakarati hatta ta'lama al mazhara wa zikra mazhara wa tazahura wa tazahura tazahuri. Loolu nag moom duñ ci xuus, ndax loolu du waxi rajo rek tey rek. Waaye daal bëgg a wane ñaari maqaama yi rek ne da nga ko gis Ni Mawlana Cheikh Ibrahim doon ne yontu sallallahu alayhi wa sallam, da nga gis lu yontu jotaay ak saxaabaam yi rek ma da nga gis ci saxaaba yi bàyyi ci radiyallahu anhu tamit noonu lañ doon ne ñoom tamit saxaaba yontu bi sallallahu alayhi wa sallam. Leer gi nag moo fi jiitu lépp, comme niñ ko waxee. Bi nga xamee ne Yàlla bëgg naa amal mbindeef yi, dafa xaaj leer gi ñeenti xaaj. Xaaj bu njëkk bi mu bind ci xalam, xaajab ñaareel bi, waaw, mu bind ci lawx, xaajab ñetteel bi mu bind ci arash. Mu des xaajab ñeenteel bi mu xaajati ko yeneen ñeenti xaaj. Xaaj bu njëkk bi mu bind ci xamalatul arash, xaajab ñaareel bi mu bind ci kursi yi, xaaj bi nga xam ne nag mooy xaaj ñetteel bi mu bind ci xamal, mu bind ci, waaw, xama baqil malaikati. Mu des beneen ñeenteelu xaaj bi mu xaajati ko yeneen ñeenti xaaj. Xaaj bu njëkk bi mu bind ci asamaane juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar, asamaane juróom-ñaar. Xaajab ñaareel bi mu bind ci suufi juróom-ñaar. Xaajab ñetteel bi mu bind ci aljana ak safara. Mu des ñeenteeli xaaj bi mu xaajati ko yeneen ñeenti xaaj. Xaaj bu njëkk boobu ci la bind leer yi gisi mbooleem way gëm yi. Xaajab ñaareel bi nag, waaw, ci la bind seen leer yi maarifatu billahi. Xaajab ñetteel bi ci la bind seen leerab uns, mooy leerab seen leerab wéetal te mooy tawxiid, mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mu des benn xaaj boobu Yàlla di wër ak moom fu nekk, muy wër ci kàttanu Yàlla. Moo loolu moom la bàyyi di wax naan lam yazal nuruhu bi ayni ilahi intiqaali fil kawni baada intiqaali. Mu ne lam yazal mustadañ nuruhu, moom leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fi intiqaali, muy toxu, fil kawni, ci nekk gi, baada intiqaali, gannaaw ak toxu. Te loolu bàyyi daf ñu ko woy rek, waaye yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax Jaabir ne ko fa jaala zalika nuuru yaduuru bi qudratillahi haysu shaa Allahu. Ne ko bi Yàlla bindee leer gi nag, leer gi dafa nekk di wëndeelu, di wëndeelu, waaw, ci kàttanu Yàlla ba lu Yàlla soob rek. Bi nga xamee nag Yàlla bëgg naa amal mbindee fii leer googu, Yàlla dafa bind seetu ci boppam wan ko ko. Bu ko defee nag mu ñaq. Bi mu ñaqee, gis nga koo xam ne dafa borom baax la, borom muru ëttu la, fi ñu ko defaree ay teraanga rek da nga gis mu ñàkk. Ndax bi ko Yàlla wane boppam ci seetu, dafa gis mbalaan yi nga xam ne moom la ko Yàlla oddee, mooy pays Yàlla bi, pays juróom yi rek, xadaratul xams, ni ki laahut, laahut, malakut, jabarut, naasuut, yi nga xam ne moom la Yàlla oddee xaqiqa boobu rek. Xaqiqa boobu nga xam ne nit ñi njëkk ña ñu ko doon jeex, tuddee nañ ko lu nekk, tuddee nañ ko aqlul awwal, tuddee nañ ko shajaratul yaqin, tuddee nañ ko malakun kabir. Waaye aarifuna billahi yi nga xam ne ñoom ñoo ëpp dégg, ñoom xaqiqatul muhammadiyya lañ ko tuddee, ndax loolu mooy moo gën a jàpp tur woowu, moo gën a jàpp leer gi de, tur woowu moo gën a jàpp leer gi, ndax ci pay Yàlla, ci jëm Yàlla jee jugee rek tey la. Bu ko defee nag, bi nga ko wanee loolu mu ñaq, ñaq woowu nag fuur dafa am purit, Yàlla waral ko, ci la bind suuf si. Suuf si ni mu doon feqoo noonu, bi ko Yàlla xamale ci kunam gi, muy palpali, muy rëngi-rëngi, ci la ay doj feqalante, saxaar génn ca. Saxaar soosu nag ci la Yàlla bind, waaw, ci la Yàlla bind asamaan, asamaan juróom-ñaar, def suuf muy suufi juróom-ñaar, def asamaan muy asamaan yi juróom-ñaar de, daal di bind mustawan, bind arash, bind, waaw, kursi, bind ba bind sidratul muntaha, bind aljana ak safara. Asamaan am na 70,000 suraadiqaat yoo xam ne benn suraadiq bu ci nekk rek moom mooy moom moo ëpp àddina ak li ci biiram de, moo ëpp sax àllaaxira ak àddina yi boolem boole rek tey de. Bi ko defee nag, bi loolu bi nga xamee ne loolu am na, suuf si tamit Yàlla def suuf si mu jël mu tegu ci kaw ndox. Suuf si nga xam ne moom mooy suñ dëkkuwaay, ci la ñuy tabax, waaw, lépp lu ñu bëgg a tabax. Suuf si ci la ñuy denc lépp lu ñu bëgg a denc. Suuf si ci kaw ndox la nekk, am géej moo lalu ci ronam rek. Géej googu yi tamit mu ngi ci kaw aw jën. Jën woowu benn yëkk moo ko enu ci diggante ay béjjënam. Yëkk woowu yi tamit mu ngi taxaw ci ab doj. Doj boobu Alquran junju na ko: yaa bunayya innaha in taku misqaalu habbatin min xardalin fa takun fi saxratin aw fi samawati aw fil ardi. Nga xam ne kon Doj wi nekkul ci asamaan juróom-ñaar, nekkul ci suuf juróom-ñaar de, ndax tudd na asamaan ba pare tudd suuf, soog a tudd doj wi de, nga xam ne kon leneen la rek tey de. Am na sax ay dégg-dégg yu ci am, waaye loolu aarifin yi ñoom ñoo ci ëpp dégg, ndax doj woowu asamaan si dafa xonq ci asl, waaye melukaani doj wi moo yóbbu asamaan ba asamaan mel ni mi mel tey rek de. Loolu am na xaatirkat yi mën nañ cee jël lu tax mu demee noonu. Bi nga xamee ne nag loolu waaw am na, Yàlla nag bëgg a sanc àddina bi ci bésab dimanche, moom la ñu olof di wax dibéer, ci la Yàlla bind asamaan ak suuf. Bésab altine ci la Yàlla bind jant bi, ci la bind weer wi, ci la bind biddiw yi, digal leen ñuy daw. Moo tax ba tey ñu koy tàmm di ci tukki. Bésab talaata ci la Yàlla bind rabi àll yi, ci la bind juri kër yi, daganal tuur seen ak deret de. Moo tax moom ba tey ñu tàmm talaata muy bésab nampatal, danañ ci dugal sax góor néeg moom talaata. Bésab àllarba nag ci la Yàlla bind géej yi, daganal naan seenam ndox. Moo tax ba tey asraar yu ne ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo mbir yi saafara yeeg yooyu, dañ ciy faral di tàmbali sangu saafara, wala ñu ciy tàmbali naan saafara ñu ko, wala ñu ciy tàmbali bind ma rek tey de, ci bés yooyu la bokk. Ndax li ci Yàlla bind, waaw, géej daganal ci naan ndox rek. Alxamis ci la Yàlla bind aljana ak safara, daa di digal ñu ñu muslu ci safara tey ñaan aljana te di ko xemem. Moo tax moom alxamis bésab nangu ñaan la. Alxamis tamit lu tax Yàlla bind ci safara ak aljana, kii di jamaal, kii di jalaal, ñu dajee ñoom ñaar ci alxamis, dara la rek tey de. Ajjuma ci la Yàlla bind suñ maam Aadama nag ca saa su mujj sa, mu bind suñ maam Xawa. Lu tax mu mujjee leen a bind? Ndax àddina bi ak li ci biiram yëpp Aadama moo ko moom, moom ak ay njabootam, ñoom la ko Yàlla teralee. Lu tax Yàlla teralee leen loolu? Ndax ci ndiggam ci la Yàlla nar a jaarale yontu sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw ci kaw suuf ci jusmaan yetum turaabiyatu rek le. Loolu moo tax mu teralee ko loolu yëpp. Leer yontu sallallahu alayhi wa sallam bi maam Aadama enu moo tax mu am xewal yooyu. Moo tax li nekk ci àddina bi yëpp Aadama ko moom, moom njabootam. Li nekk ci kaw suuf Aadama ko moom, moom njabootam. Li naaw ci asamaan Aadama ko moom, moom njabootam. Li nekk ci biir géej ci ay xewal yëpp Aadama moo ko moom ak moom ak njabootam de. Lu tax Yàlla mujjee bind Aadama nag ak maam Hawa, si maam Aadama ak maam Hawa? Lu tax? Ndaxte ab gan boo ko amee, bala moo ñëw ci ngay préparé li nga ko war a teralee rek tey de. Da ngay préparé yëpp balaa gan gi agsi. Loolu mooy loolu xeet la ci teral gan. Boo xoolee ñun bi ñuy laata ñuy dugg si ci dëkk bi, biñ ñëwee fekk nañ lépp pare, fekk nañ tant yi pare, fekk nañ ñu teg chaise yi ñu war a toog, fekk nañ ñam yi ñu préparé ko, fekk na lépp sotti, ñu soog a agsi de. Loolu bokk na ci xeet ci teral gan. Moo tax mu Yàlla moom it defaree noonu de, moo ñu jàngal nu ñu doxalee suñ mbir. Bi nga xamee ne loolu am na nag, maam Adama bi ko Yàlla bindee moom am na ay junney at nekk banab kese, dafa guñ ci moom ruuxo. Bi nga xamee nag Yàlla def na ci sol ruuf na ci moom ruuxo, te Alquran nettali ko ne fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi fa qaawu lahu sajidina. Bi ko Yàlla roofee nag ruuxam mu tushooli. Bi mu tushoolee nag fekk di génne nañ ci yaxu càmmooyam, waaw, yaxu faaru càmmooyam rek bind ci suñu maam Hawa. Bi nga xamee ne loolu am na nag, mu gis ko di ko teg loxoom, ñu ne ko déet, faw xut mu nekk sa soxna moo nu muy def. Ñu ne ko faw xut ba am, faw can am. Mu xool ca arash, gis ne ñu ngi fa bind laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah. Waaw, mu lentulu Yàlla ci laa ilaaha Muhammadu Rasulullah rek pour muy soxnaam, Yàlla nangul ko loolu rek tey de. Bi nga xamee ne nag loolu am na nag, maam Adama nag mu ngay dox, malaaka yaa ngi koy wër, ñu ngi koy topp. Mu laaj borom bi subhaanahu wa taala ne ko: ana lu tax malaaka yi di ma topp? Fu ma jëm rek ñu ngi may topp. Mu ne ko: waaw, leer yontu sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne moo tax ma bind la, moo tax ma bind lépp lu ma bind, lépp lu ma bind ak lu ma nar a bind. Waaw, ci seen digg la nekk rek tey de. Tey looloo tax ñu ne topp, toppuñ la, leer googu la ñu topp. Mu ne ko: defal ma leer googu ci sama kanam ma koy gis. Mu defal ko ci jëmam. Mu ne ko: wàccel ma. Malaaka yi tamit tourné dëppati ñëw ci kanamam di ko topp ci kanamam rek. Mu ne ko: defal ma leer gi ci foo xam ne man danaa ko mën a gis. Mu defal ko leer gi, waaw, ci ay baaraamam rek.
Baaraam bi nga xam ne mooy baaraam bi moom la arab yi doon tuddee sabaabatu, nga xam ne ab saagakat lañ ko tuddee woon. Fa la leer gi njëkk a wàcc, waaw, di dàq loolu, di wane ne baaraam bi tuddul sabaabatu, mi ngi tudd rek al musabbihatu, ndax leer gi ba mu ci njëkkee wàcc rek dafa sabal di tudd Yàlla. Waaw, moo tax moom al musabbihatu la, wala nga ne al mushiratu, ndax moom mooy junju kenn ak Yàlla gi. Bi nga xamee loolu am na nag, maam Adama laaj borom bi ne ko ndax leer gi lii rek la? Mu ne ko des na leer yi ay saxaabaam. Mu def leer yi Sidna Abubakrin Siddiq radiyallahu anhu ci leer yi baaraami digg bi, def leer yi Sidna Omar ci baaraam bu ci topp, def leer yi Sidna Ousmane ci baaraam bu ndaw bi, def ci baaraam ndey bi nag leer yi Sidna Ali nde. Noonu la Yàlla tasaare leer gi ci baaraam suñu maam Adama rek tey de. Bi nga xamee ne nag loolu am na, malaaka yi su borom bi digal leen ne nañ ko sujootal, ñu nañ sujootal maam Adama. Ñoom ñëpp ñu root sujootal suñu maam Adama. Iblis moom ne sat taxaw bañ na moom du sujoot. Bi nga xamee ne loolu am na nag, malaaka yi ñoom sujoot nañu, am nañ 500 at yoo xam ne ñu ngi sëpp seen jë, ekkate wuñ ko, di sujootal maam Adama, di ko màggal, di màggal leer gi nga xam ne moo nekk ci moom. Iblis bañ, bañ yëkkati ko, bañ jugee ci seen sujoot ba nag, gis Iblis mu ne sax taxaw bañee sujoot moom. Ñoom ñu delloo ti rotati sujooti beneen sujootam ñaareel, tuddee ko sujootu shukri, ndax ñoom ñu ne ñu ngi sant Yàlla ci li nga xam ne Yàlla defal na leen ko. Iblis di jaam comme ñoom, Yàlla sant leen ñoom ñu mën ñu def, Yàlla sant ko moom mu bañ. Ñoom nangu giñ nangu topp ndigal borom subhanahu wa taala, moom mooy sujootam ñaareel ba. Moo tax ba tey ñuy sujoot ñaari sujoot. Ci cosaan benn rek la woon, rak rukkoo itamit benn rukkoo rek amoon, waaye loolu moo ko waral nag tey de. Ña ngay topp maam Adama nag, Yàlla dugal leen aljana, maam Adama ak suñu maam Hawa ñu nekk fa. Iblis moom ma nga mer, am na xar, waaye mi ngi am ay pexe yoo xam ne mu ngi koy pexeel maam Adama, ndax borom bi subhanahu wa taala mere na ko ba génne ko péyam. Dégg nga, ne ko axruj minha, xuruj minha fa innaka rajimun, génnal, dégg nga, kuñ dàq nga sama pay rek tey de. Bi loolu amee nag, moo tax nga xool, boo xoolee baatab rajim ak baatab rahim, ñoom ñaar dañoo jege lool, benn tomb rek moo leen utale. Lu ko waral mooy Yàlla dafa bëgg a jàngal ne jaamu Yàlla dana jaamu Yàlla, def lépp lu ko war ci jaamu Yàlla, benn bés dana jot mu naagu rek génn pay ba ñu dàq ko rek. Moo tax nañ sax ci loolu, sax ci jaamu Yàlla rek waxtu bu nekk. Gis nga rahim ak rajim ni ñu utee, ab tomb bu ndaw rek moo leen utale. Iblis ci rahman, ci rahimiyatu googu ci la nekkoon, ndax amul benn chibre ci kaw suuf boo xam ne toogu fa jaamu Yàlla. Ay jaamu na Yàlla ay lu ëpp 70,000 at de, sabal na Yàlla lu ëpp loolu. Azazil moom la tuddoon ci luxa soryaaniya, moom lañ koy ooyee, mooy fii xaasunu aljanna, ne moom mooy garde aljanna rek, nekk boo ci malaaka yi nga xam ne ñooy malaaka yi daan ci xamal, bokk na ci xamalatul arsh, bokk na ci malaaka yi nga xam ne ñoo doon garde aljana, bokk na ci malaaka yi nga xam ne tamit ñoo garde asamaan, nekk na ci asamaan àddina bii ñu nekk, asamaan dunya, nekk na fi lu mat 20,000 at ak yoo xam ne mu ngi koy saabal Yàlla foofu. Dégg nga, mu ngi fa tuddoon al abid, am na fu mu tuddoon, tudd na ci bu ñaareel bi zahid, tudd na ci beneen bi, ci bu ñetteel bi al aarif. Tur yooyu yëpp Iblis amoon na ko, waaye bi mu bañee ne du sujootal suñu maam Aadama ngir leer yoon sallallahu alayhi wasallam bi nekk ci moom, ci la Yàlla ekkatee ci moom garaat yooyu yëpp, ndax ko payam. Moo tax nangul ku nangul xalifa Yàlla lu am njëriñ la, ku ko deful rek uteeg moom rek Yàlla dàqale payam. Bi nga xamee ne nag loolu am na, Iblis nag dàq nañ ko, mu ne dafay pexeel maam Aadama, muy jooy di jooy di def seen képp kum jàpp sax wala kum ne ci yow pexe yooyu ñuy def di wane lu xamut, ñu koy tuddee tricher wala yu demee noonu. Muy jooy jooy ba jaan jooj nga xam ne moo nekkoon ci aljana. Jaan bu njëkk dafa amoon ñeenti tànk comme ni ko xar yi ak nag yi ak bëy yi amee. Loolu la amoon di dox ak ñeenti tànkam. Mu ñëw génn ne ko looy jooy? Mu ne ko suñ maam Aadama dafa am ay laaye biir yu ma ko bëgg a laaye biir, te man bëgguma, te man mënumaa dugg aljana. Teg ma sax sex ci sa gémmiñ, làq ma ma dugg aljana, laayee ko biir. Mu ne ko loolu rek moo la tax a jug? Mu ne ko loolu rek moo tax a jug. Mu daal di koy dugal biir aljana nag. Mu ñëw fekk fa maam Xawaa, mu jaar ci moom, jax-jaxal ko pour mu lekk garab googu nga xam ne Moom la leen Yàlla laay aaye woon ak laalam. Mu dem nax ne nax ko, tuddee ko shajaratul xuldi, ne ko sajara ji boo lekkee ci doom yi doo génn ci aljana mukk. Gis nga aljana ni mu neexee, waaye fexeel ba lekk ci rek. Maam suñu maam Xawaa nag daal di dagg ñetti doom ci garab ga, lekk benn. Benn bi mu ne daf koy dencal suñu maam Aadama ba mu ñëw, benn bi mu ne moom daf koy denc bu xiifee jëfandikoo ko. Far suñu maam Aadama ñëw, bi mu ñëwee mu jox ko ko. Bi mu ko lekkee rek seen mbubb yi naaw ñoom ñëpp. Mu suñu maam Aadama daal di yuuxu. Borom bi subhaanahu wa taala laaj lu xew, te moom moo gën a xam lépp. Ñu wax ko ko, mu ne ana lu mu ne Xawaa, yow lan moo tax Iblis di la wax ngay topp ay waxam te man ma wax la li ma lay wax ba pare? Mu ne ko borom bi subhaanahu wa taala tudd naa sell, daf maa waatal ci sa tur, te man gëw ma ne am na mbindeef mu ñemee waat ci sa tur di fen. Moo tax rek ma nangul, moo tax ma gëm ko rek. Bàyyi mu ne képp koo xam ne yaa ngi ñemee waat ci tur Yàlla loo xam ne amut, yow ci njaboot ak Iblis nga bokk, bokkoo ci njaboot ak Adama ak Xawa. Mu ne ndax maam Xawa moom li mu wax mooy leer, te loolu mooy aqida Adama, mooy ne ñoom gëmuñ ne am na mbindeef moo xam ne sañ naa gëñ ci tur Yàlla te fekk li muy wax du dëgg rek. Loolu Iblis rek moo ko sañ. Mu ne loolu tax moom mu topp ndigalam, ndax moom gëmul ne nit sañ naa gëñ ci tur Yàlla lu amut. Borom bi subhaanahu wa taala nangul ko ngantam loolu, daal dina leen waaye nag wàcc leen yéen ñëpp ci suuf. Yéen fekk laaj na sax Iblis lu ko dugal ci aljana. Ñu ne ko jaan moo ko jaan ne man mii maa ko Seex dugal ko. Lu tax? Mu ne ko daf maa joytul layal ne dafa am ay laaya biir yu mu bëgg a laaya biir maam Adama, looloo ko waral. Ala kulli xaalin, buñ toppee xisa yooyu mun naa am mu gën a gudd, waaye mu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala wàccee leen ci kaw suuf pour ñu ñëw dundal suuf si. Loolu nag xikma la. Su maam Adama moyut, dafa am rek ay luxus la rek. Aarifina yi ñoom am nañ dégg ci loolu. Moo tax Sidna Arabil Xaatimi radiyallahu anhu dafay wax ne, mu ne Adama lekk garab, lekk benn doom rek ci garab gi, ñu wàccee ko ci suuf, defal ko teraanga bu toll biñ ko defal, tabaxal ko Beytul Maamuur. Bi loolu amee, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam war a juddu bokk ci njabootam, mu nekk xalifa Yàlla. Mu ne su doon moom la, garab gi yëpp lay lekk, lekkaale reen yi, lekkaale xob yi sax. Waxin la gaa yi nag dinañ waxin dafa am, waxin la dafa laaj déggin. Bi nga xamee ne nag loolu am na, suñu maam Adama mi ngi wàcc ci barab bu ñuy wax Sarandiib, ma ngi ca junubi Hind. Tey ñu ngi koy tuddee Sri Lanka. Sri Lanka lañ koy tuddee tey. Benn jazira la, benn île la bu nekk ca boori Hind. Fa la suñu maam Adama njëkk a wàcc. Suñu maam Xawa moom mi ngi wàcc ci Jëdda. Moo tax ba tey ñuy tuddee barab boobu, ñuy tuddee Jëdda gi ci Arabie Saoudite, moo tax ñu koy tuddee Jëddatu, nga xam ne mooy firi maam bu jigéen rek tey de. Kii nga xam ne nag moom mooy Iblis, moom wàcc ci Aliya. Ki nga xam ne nag moom mooy jaan ji, moom ma ngi wàcc ca dëkk bu ñuy wax Isbahan, wala ñu ne Isbahan, moom fa la wàcc. Bi nga xamee nag wàcc nañ nag ñoom ñëpp, ñu kenn ku ne noonoo moromam. Suñ maam Xawaa nag ak maam Adama ñoom ña ngay wërante. Malaaka yi nag ñoom biñ leen borom bi subhaanahu wa taala waxee nañ si jootal maam Adama, dañ ne ko dañoo loolu xaw na leen a jàpp. Bi nga xamee ne maam Adama def na nag loolu, ñoom ñu tuddee ko li ñu tuddee, li ñu foog ñoom ne mooy la. Ñoom ñu commencé di ko jëw ne kii li ko Yàlla defal ak teraanga bi mu ko defal yépp, mu ñëw di ko moy. Ah, kii de li mu def ni waru koo def, commencé di jëw. Borom bi subhaanahu wa taala yedd leen, jàjj leen, ne leen kii sama xalifa la, bu leen ko jëwati. Ñuy tuub nag, mooy leen tuub gi leen rek ngeen moo def ma jégg, ma nangul leen ko. Mooy bayti maamur bii ngeen di wër yéen fii ci asamaan, ngeen tabaxal ko bu mel noonu ci suuf, moom it mu koy wër di fa jaamoo, di ma fa jaamoo. Loolu rek ngeen moo def ma jéggal leen de. Loolu moo tax malaaka yi tabaxal maam Adama kaaba gi nga xam ne bayti maamur la ci kaw, mooy bayti maamur tey ci kaw suuf, ndax bayti maamur gii ci asamaan su wàccoon direct lay def ci kaaba gi, ñoo tolloo rek ñoom ñaar net. Maam Adama nag di jugee Hind di ñëw ci kaaba gi, di ko wër, di fi jaamu si Yàlla. Gis ngeen Hind ak Makka nim soree. Saxaaba yi laaj yonentu sallallahu alayhi wa sallam ba mu leen ko nettalee.
Ñu ne ko waaw, maam Adama lu mu daan war ban daaba? Mu ne ban daaba moom moo attan maam Adama, dafa daan dox rek tey de. Muy wër kaaba gi, jaamu na, wër na kaaba gi 40,000 at yoo xam ne moom rek moo koy wër. Bi nga xamee ne loolu am na nag, mu dajeeg, ñu ne mi ngi dajeeg suñu maam Xawaa ci Arafat. Ala kulli xaalin dajee nañ, waaye maam Adama moom ba tey mi ngi xeres, ndax jàpp na ne njuumte gi mu def daal mooy la goo xam ne nii Yàlla du ko baalalti. Ba wax nañ ne toog na 300 at yoo xam ne nanguwut a xool asamaan ngir rus. Moo tax bi nga xamee nag ànd naag maam Xawaa nag, ñoom ñaar ñu dencante, ñu feeñalikuwaat àndati. Yàlla feeñal na ci seen diggante ñoom ñaar 20 ngir yoo xam ne, 20 biir yoo xam ne suñu maam Xawaa biir na ko, yoo xam ne bu ci nekk dana indi ay seex. Suñ demee ba nga xam ne mat nañoo, ku góor ki mat naa denc ku jigéen ki, mata dugg néegi, mata sëy rek, mu boole leen. Ni mu leen di boole nag mooy def leen ni taakiis, dafay jël doom ca ka juddu woon ca góor, ca ka juddu woon ca daaw ja, boole ko jigéen ci ki judd ci ren gi rek de ci misaal. Loolu mooy uute xeet yi ci shariatu Adama, waaye daanaka uute amu ci, ndax du ma wax sax daanaka uute amu ci, ñëpp ay doomi maam Adama lañ. Mooy suñu maam ñu dundal suuf si. Malaaka yi nag waxoon nañ ne ko tajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa, naka ngay defee ci suuf koo xam ne dafay yàq suuf si di tuur deret, te ñun waxtu bu nekk ñu ngi lay sàbbaal, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, ñun waxtu bu nekk ñu ngi lay sellal ak jaamu. Loolu nag la mën a amee? Mooy leen xam naa lu ngeen xamut, man xam naa lu ngeen xamut. Malaaka yi, Mawlana Cheikh Ibrahim mu ne malaaka yi dañoo xam ñetti kàttan yi nga xam ne moo nekk ci doomi aadama, moo tax ñu wax loolu. Quwatul xadabi moo ca jiitu, ak quwatu shahwati. Nga xam ne quwatul xadabi mooy dooleb mer, quwatu shahwati mooy dooleb bànneex, ak quwatul aqli, dooleb xel. Bàyyi mu ne radiyallahu anhu, malaaka yi dañoo xam ne ñaari quwa yi buñ taxaalu fee, suñu àndee danañ daane quwatul aqli, ndax shahwa ak xadab fu ñu ànd rek daane aql, buñ ko notee suñu ànd rek dañ ko not. Loolu moo tax mu ne ñu xam ne quwatul xadabi moom tuur deret, mer, tuur deret mooy mbiram. Quwatu shahwati moom yàq ci kaw suuf, njaaloog yu ni mel, loolu moom mooy ak tappaleeg yu demee noonu ca aju, loolu la moom mooy nekk mbiram. Loolu lañ xam, moo tax ñu wax Aadama, moo tax ñu wax borom bi subhanahu wa taala ne ko ndax da ngay def ci suuf koo xam ne dafay yàq suuf, te ñun ñu lay sàbbaal, duñ la mooy mukk, di lay sellal ak jaamu. Mooy leen xam naa lu ngeen xamut, waaye nag bu ngeen setantelee suñu maam Aadama xalifa Yàlla ci kaw suuf, comme ni ma ko junjee woon sànq ci leetar bi nga xam ne moom la suñu nijaay, suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane bindoon bàyyi Mawlana Cheikh Ibrahim. Yàlla bi muy wax ci xilaafatu Aadama daf ne inni jaa'ilun fil ardi xalifatan. Jaa'ilun la wax, waxul xaaliqun. Waaye bi muy wax ci mbiri, bi muy wax ci bashariyatoom, inni xaaliqun basharan la wax rek de. Loolu am na ay déggin. Suñu maam Aadama nag nekk xalifa Yàlla ci kaw suuf, di dundal suuf si, moom ak ay njabootam, di moo njëkk a tabax, di tabax, moo njëkk a rabbu, ndax ku nekk ci suuf kuy dund faw nga am foo dëkk. Moo tax moom nekk na maçon, nekk na menuisier, nekk na ni nga waxate, nekk na rabbukat, dégg nga, nekk na tailleur. Yooyu yëpp, xeet yooyu, tur yooyu, mboolem tur yi ngay dégg ci àdduna ñu koy wax tey, ci maam Adama jaar na ci. Wa allama Aadama asmaa kullaha, Alxuraan wax. Tur yooyu nag doomi Aadama yi doon nañ seen baay Aadama ci loolu, ndax doom dafay doon baayam. Képp koo gis ci doomi Aadama yi am na lu mu làmboo, dañ naan kii tailleur la, kii chauffeur la, kii sëriñ la, kii ustaas la, kii nangam la, kii maçon la, kii nangam. Tur yooyu noonu kenn ku nekk rek nga xam ne mooy tur yi Yàlla wax. Maanaam Aadama, malaaka yi ne leen kii xam naa lu ngeen xamul ci saa si rek.
Mu xamal Aadama tur yëpp, tur yooyu mu ko xamaloon, laaj malaaka yi ne leen wax solo lan ma nag tur yi nii. Malaaka yi xamul ci dara, mooy leen lii moo tax ma wax leen ne leen ngeen sujjóotal ko, lii moo tax ma wax leen moo leen raw. Moo tax bàyyi mu ne njiit ci diine du nekk ci juddu, du nekk ci leneen, nekk ci xam-xam rek day mën a nekk. Xalifa Yàlla yi tamit mënut a nekk ku réer. Xalifa Yàlla waxuma la sax réer, waaye mooy gën a dégg nit ñi diine, mooy gën a mokkal nit ñi alquran, mooy gën a dégg nit ñi sunna yonent sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi loolu lay junj ca waxam jooyu jooju mu wax ne amul ci kaw suuf koo xam ne yaa ko gën a dégg alquran ak sunna. Boobu mu ngi dund, boobu ci lam ñu xilaafat lay wax rek. Bi nga xamee ne loolu am na nag, doomi aadama yi tasaaroo ci kaw suuf di ko dundal. Aadama bàyyiwul addina bi lu dul ne bàyyi na ay diggante ay doom ak sët, ay junne junne, soo ko bàyyi addina bi rek tey dem, ñi dundal suuf si rek tey de. Bàyyi nag moo tax muy continuer di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci laamiya bi. Mu ne xataa nag leer gi nag di continuer di dem, di génne ci ndiggi góor yu sell yu laab yi, di dem ci rox mi jigéen yu sell yu laab yi. Moom la Imaam Busayri di junju: lam tazal fi damaa'iril kawni tuxtaaru laka al aabaa'u wal ummahaatu, al ummahaatu wal aabaa'u. Baal ma xam si la. Mu ne ko dañ tula ci luy suturaale mbindeef, ñu lay tànn ci ndigal góor yi nga xam ne ñoo gën a laab ci seeni góor yi jamono, di la toxal ci rox mi jigéen ñi nga xam ne ñoo gën a laab ci seeni jigéen jamono tey de. Maam Adama nag bi mu amee doomam yooyu mu am, Siisa mooy caatam. Leer gi toxoo ci moom ñëw ci Siisa. Malaaka yi toppatuñ ko, gisatu kenn. Mu laaj Borom bi subhaanahu wa taala lu waral lii. Malaaka yi dagg nañ ma di. Mu ne ko waaw, leer gi lañ doon topp, topp la woon rek. Bi leer gi toxoo nag, ñoom toxu nañ. Mu ne ci kum toxu? Mu ne ko ci Siisa. Moo tax Yàlla mbiram yéeme na lool. Xool ko, romb na fi taaw moom Adama, romb ko ci topp, romb ko ci topp, romb ñoom ñëpp, ñëw ci ki nga xam ne mooy caat mi, mu def ci moom leer gi. Moom ay mbiram fu ko neex la koy def. Moom li ñuy wax ay logique moom amul ci mbiram. Moom fu ko neex rek la def mbiram, lu ko neex lay dogal. Yàlla dogal ci ñun lu li nga xam ne moom lañu attan ci moom rek, te mooy jàmmam jeeg yërmandeem yi, xéewalam yi. Bi nga xamee nag loolu am na nag, mu wax Siisa moom maam Adama rek: maa ngi lay dénk nga sàmm leer gi, bu ko wasal mukk ci lu dul ci jigéen ñi, ki nga xam ne ci jigéen ñi nga xam ne moo gën a tedd ci sa jamono rek tey de, ngir ñu sàmm leer gi. Wax nañ ne Siisa tànn na jigéen ji nga xam ne moo gën a laab ci jigéen ñi jamonoom, moo nekkoon soxnaam. Téere yi am na ñu wax loolu. Ala kulli xaalin, leer gi toxoo na ci moom di dem, di ñëw, di ñëw ba agsi. Ñu tënk rek, bàyyi ne summa xataa xalla diyaa wa tajalla nuuruhu fi abdil ilahi al aali. Bàyyi ne nag leer gi nag di toxu, di toxu ba nga xam ne nag wàcc na, leer gi feeñ moom leer gi ci Abdullahi mi nga xam ne moom mooy ki nga xam ne moom mooy aji kawe ji. Bàyyi yonent sallallahu alayhi wa sallam loolu doon na kawe. Ashiqatuhu laazima ko nag annisaaw jigéen ñi fi la ñuy li amwaalan seeni alal lahu ñeel ko min ajlil bahaa, ngir bind bu jekk bi wal jamaale taar bi. Jigéen ñi nag di ko topp rek, di ko topp, di ko nobaan, kenn ku ci nekk ci ñoom naan ko kay ànd ak man, kay ànd ak man. Fekk moom kuñ jot la woon, ndax dañoo tënk xisa, dañoo tënk rek xisa, ndax mën nañu jaar kenn ku nekk ci ñoom comme ni ñu ko defee woon at yële passé, at mi passé. Waaye ñu ne dañuy tënk ndax lu bëri jaaroon nañ ci. Bi nga xamee ne loolu am na nag, jigéen ñi di ko topp, waaye ke gën a sonal mooy Fatimatu bintu Murin Xasaamiya. Moom jàngoon na téere njëkk yi, naan ko ñëwal tàbbi ci sama kaw, tàbbi ci sama kaw, ma jox la 100 gëlëm yi nga xam ne moom la la jotee woon. Mu ne ko def lu xaraam dee moom ko gënal, du ma def lu xaraam mukk. Moom la bàyyi di woy nag ne qaala amal xaraamu fa mawtu awlaa min xaraamin maqaalu ahlil kamaali.
Wala maqaali ahli kamaali bu fekkee xaal la. Mu ne def lu xaraam dee moom ko gënal. Bàyyi mu ne lii dëgg dëgg mooy waxi ñooñ mat. Wax na dëgg, ndax boobu suñu maam Abdoulaye 25 rek la am, waxambaane la bu toll ci digg dooleem, ñu taxawal bànneexi alal ci sa kanam, mooy 100 gëlëm yi, te arab gëlëm rek moo doon seen alal. Taxawal bànneexi ba tax bànneexi sëy ci sa kanam, nga daw ñaari bànneex yépp, ne soxla woo gëlëm yi, soxla woo daanu ci kawam, yow doo def lu xaraam, def lu xaraam dee moo la ko gënal. Te googu waxambaane wu toll ci 25, loolu kay ku matul mënoo ko wax. Loolu nag ba tey ku góorgóorlu Yàlla defal la ci ab xaaj, ndax barke yonent sallallahu alayhi wa sallam ak leeram kawnu bi yëpp leer yonentu la. Barke yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp ku góorgóorlu rek sàmm sa bopp bu bànneex yu mel nii alal lu mu bëri bëri taxawee sa kanam bu tax mooy Yàlla. Bànneex yi leneen yi tamit loo xam ne daal lu aju ci mooy Yàlla daal lu taxawee sa kanam lu mu bëri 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 yow bu tax mooy Yàlla rek. Tey ne ku ko def, waxuma ne da nga jur yonentu de, waaye da nga jur luñ xam ne moo xam jigéen la moo xam góor la nag. Bi nga xamee loolu am na nag, ñu may ko mu daw jigéen ñëpp, ñu may ko suñu maam Aminata bintu Wahbin, ndax moom ndax Baay Abdullah Abdul Mutalib demoon na ca Sayfu Ibnu Ziyazan di ko ndokkeel ba mu faloo buur, fekk fa benn xamkat, mu ne ko yow de sa ñaari loxo yi gis naa ci mbir, loxo ndeyjoor bi gis naa ci nu bu wëtu, loxo càmmoñ bi dawlatu laa ci gis. Waaye nag ñoom ñaar ñëpp ci Bani Zuhrata ñuy génnee. Mu dem ci Bani Zuhrata nag, moom lijjanti fa boppam Haalatu, lijjanti fa Abdoulaye Aminatu rek. Bi nga xamee ne loolu am na nag, fekk Abdoulaye moo ko soññ sax ne ko bàyyi, man daal sonn naa fi mu ne, fu ma romb jigéen ñaa may kal di ma sonal di ma sàkku, te man liñ bëgg doo ko def, te man daal wax dëgg Yàlla fitnaa leen ni tamit ñu fitnawu rek, te liñ bëgg duñ ko am, loolu yërëm naa leen ci. Léegi daal ñaari mbir moo am, may dox soxla yi ci biir kër gi te bañ a génn, wala nga wutal ma soxna rek. Mu ne ko soxna laa lay wutal, ci la ko wutal nag ca Bani Zuhrata la dem ci Bani Zuhrata nag wutal ko fa si moo Amina ca ci rajab la ànd ak la ko may ci weeru rajab, ñu ne sax ci njëlbeen gi la mu ànd ak moom ca guddi ga rek mu moom Aminata jël Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Leer gi war a toxoo nag, ñu war a ñëw nag ci albashariyatu, war a nekk nag, war a nekk, war ñu war koo gis nag ci jismaani turabiya. Bi nga xamee loolu am na nag, mu génn di wax jigéen ñi: ana lu ngeen doon wax ca seen mbir mi ngeen doon wax den seetlu? Ndaw sa Fatima ne ko man du ma maykat, dama am lu ma gisoon ci yow rek te bëggal ko sama bopp, waaye man du ma maykat. Ala kulli xaalin, si maam Aminatu daa di ëmb Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee nag am na moom lay bàyyi nettali nag ne atxafallahu waslahu binta Wahbin wa hani an laha bi zaaka wisaali. Yàlla wasal nag leer googu noonu jokko ko ci nga xam ne mooy doomi jigéen ñi wax bi di Amina. Bàyyi na maa ngi koy ndokkeel ci boobu la jokkoo. Bi mu amee 2 weer rek ci biiram, suñu maam Abdoulaye tàggooti tàggu baayam ne ko fi mu ne nag am naa soxna, te yaa ma yore woon ba ma juddoo ba tey nekk waxambaane jël soxna. Fi mu ne nag wan ne ma ne am na lu mu ànd ak, mënuma nekk fii daal nga may yore di yore sama soxna di yore sama doom, loolu doom la. Moo tax waajur Yonent sallallahu alayhi wa sallam xeeti jikko yu rafet yu mbaax mbaax yëpp dafa ci ñoom la dafa ñu jamono mos ta ñëw lu dul ci tànneef jamono la Yonent di lay Yàlla di tànn di fa windeel leer Yonent sallallahu alayhi wa sallam rek.
Bi nga xamee ne loolu am na nag, mu ne ko man daal duma nangu loolu. Gis nga loolu, xam nga ne loolu jom dëgg la, ndax Abdul Mutalib moo fi ëppoon ci ñi ëppoon alal la bokkoon ci Makka, moo doon njiiti Makka sax, ëppoon fi gëléem, te gëléem moo doon seen alal, waxoon naa ko sànq, moo doon alal ci arab yi ci jamono jooju. Waaye xool li bàyyam xam, muy ànd ak tujaar yi waxtu bu nekk di dem di wuti lu ma xamoon boppam. Ba mu demee nag ba nga xam ne am na 2 weer moom Yonent sallallahu alayhi wa sallam ci biir yaayam, ci la baayam dem yaxantu ji, ca la fa des. Ñu ne Abdul Mutalib ba mu toogee lu yàgg gisu ko. Sina Abbas la yónni mu dem wala ni ko rek ba mu ñëwee jot xabar ba, waaye nag génn àdduna foofu ca Yasriba seen jaayam rek. Wala ñu ne tujaar yi ñoo dëpp si bi ñëwee wax baayam li xew wala ku ne xaaleen téere yi li ci wax bëri na, waaye daal génn àdduna. Moom lay bàyyi di wax xiina sawa wala sax kam atatha bashairun wa hiya xubla bi rasulin ya'lu li alal maali dama ko tëb. Muy nettali suñu maam Amina bi nga xamee ne ëmb na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 9 weer yi ko ëmb yëpp, bët bu set am yonent dana ñëw ndokkeel ko, bégal ko, ne ko yaa ëmb sa nga booy njëkk booy mujj. Weer wu njëkk bi suñu maam Adama moo ñëw bégal ko, weer wa ci topp Siisa moo ñëw bégal ko, weer wa ci topp Idris moo ñëw bégal ko, weer wa ci topp Huud moo ñëw bégal ko, weer wa ci topp Nuux moo ñëw bégal ko, weer wa ci topp suñu maam Ibrahim, Sidna Ibrahim moo ñëw bégal ko, weer wa ci topp Ismaïl moo ñëw bégal ko, weer wa ci topp Moussa moo ñëw bégal ko, weer wa ci topp nag mooy mujj, te mooy mujj, mooy juróom-ñeenteelu weer bi, yonent Yàlla Isaa ñëw bégal ko. Juróom-ñeenti weer yooyu moom lañu ëmb yonent sallallahu alayhi wa sallam. Moom la bàyyi di wax naan daama xamlul haadi shuhuran xakawha tis'atan lam taxsis lahu bi siqaali. Mu ne daama sax na xamlul haadi ëmb yonent sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy aji gën a mbindeef bi, shuhuran ay weer, xakawha yooyu nettalikat yi siira yi nettali nañ ko, shuhuran ñu ne ay weer la yoo xam ne tis'atan juróom-ñeent la rek, waaye lam taxsis yëgul benn diisaay, yëgul lam taxsis lahu bi siqaali, yëgul benn diisaay li jigéen ñi di yëg bu ñu ëmbee, di tëfleeka, di bañ ay lekk, di bañ ay xeet, di bañ ay parfum, di diis, di wëccu, di jafte, yooyu dara ci moom dara laalu ko ci. Sallallahu alayhi wa sallam nag yaayam amoon na ko 9 weer yi ñu wax, ëmb boo xam ne yëgu ci benn coono, yëgu ci benn problème, wasin ko tamit wasin boo xam ne amul benn problème. Moom la bàyyi di wax jaaha talqu wa hiya fi daari fardan fa atal xuuru baxtan bi tawaali. Jaaha dikkal na ko al talqu matoo, wa hiya te moom booba fi daari mu ci kër gi fardan di aji weet, fa ataa waaye te dikk xuuru ay ne baxtan ci mbettali tawaali ci toftaloo. Wala nga ne fa ataa te dikk al xuuru ay ne bi tawaali ci toftaloo baxtan ci mbetteel de. Soo nee nga taqdim bi loolu amee nag, suñu maam Adama Amina bu njëkkee mat, mu ne dafa ñëw mu ci këram, moom rek moo nekk ci kër ga. Utee nañu nag fan la, ci Ratmu la wala ci Cheikh ibn Abdul Mutalib, Cheikh Abdul Mutalib la, wala Daara ibn Muhammad ibn Yusuf la. Bàyyi nag mu ne Daara ibn Muhammad ibn Yusuf nag moom mooy xawlu jullu rijaal yi, ñi gën a bëri ci góor ñi nag moom lañ wax. Loolu bu ko waxee mooy moom loolu la wax rek. Ala kulli xaalin, suñu maam Abdoulaye waxoon na baayam ne ko suñu maam ne ko sama soxna nag bu demee wool toll ci wasin, demal ci Kaaba ga nga ñaanal ko Yàlla. Mu dem ci Kaaba ga nag, mu ngay lentul Yàlla di ko ñaanal. Suñu maam Amina moom mu ci kër gi di yëg di mat rek, mu ne moom xool na daal gis ay jigéen yoo xam ne ñu ngi gudd ba mel ni ay garabu tànn, ay garabu tànn yu weex tàll, ñu ñëw wër ko. Mu laaj Sayyidatuna Maryam nag, yaa Isa moo ko doon waxal di ko présenté naan ko ñii ay xurul ak kii mooy Asiyatu bintu Muzaahim, soxnaay Firawna jullit la woon, kii ñii ay xurul ay ñeneen, ñii ay malaaka lañ. Ñoom ñëpp ñu ñëw di ko réewle si. Mu ne moo tax mu ne wa atatha qawaabilun Ummu Isa summa Asiyatun atat linnaari wa atatha te dikkal ko nag al amlaaku, wa atatha te dikkal ko qawaabilun way doñ ya wala nga ne réewlekat ya.
Umu Isa ndeyu Isa suma Asiyatun topp Asiyatu atat ñoom dikk nañ naa ngir am ca may yéena tuur foofu rek tey na. Fa ëttalaata dikkal ko laa ko malaaka ya suma tadallaa topp yooru nuuru kulli nujumi leer yi mboolem biddiw li miftaay ñeel aji gën te mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi faal la ko tëgg mooy ji gën a koon lool si xala ci siixatu mubaalaxa yi la bokk. Loolu wax sax yi ñoo ci gën a xam dara sax dinañ ci topp. Bi loolu amee nag mu ne bi Yonent sallallahu alayhi wa sallam di judd, maam Amina mu ne dafa dugg, daf ne dafay waxtaan ak dañ ko présenté gaa ñi ba ñi ñëw ba pare. Sayyidatuna Maryam yaay Isa présenté ko Asiya, présenté ko xurul ayni, ne ko ñii ay xurul ayni aljana lañ jóge, lañ ñëw pour reere si. Moo leen xaaral ma ñëw, mu dugg ci néegam pour indi leen ndox ko am gan teral ko. Mu dugg rek, bu ñu duggee ci néeg bi rek, Yonent sallallahu alayhi wa sallam ci la xotti ci wàllu ndeyjooram ne cëpp wàcc daal di sujjóot, xool ci kaw ne allahumma inna rafiqal a'la, allahumma inna rafiqal a'la. Mu tiit yaakaar ne moom jinne la jur, day fekk mu fekk gën di mi def la jur rek, te xam na ko sax ndax yonent yi jiitu woon ñëw nañu wax ko li xew yépp. Loolu ku juddoo woon noonu ku dut yonent sallallahu alayhi wa sallam doo ko fekkee, sa waajur doo ko fekkee rek. Juddu googu nag lu kemtaan yu bëri xew na ci, ni ki nga xamee ne benn buur yi nga xam ne ñoo nekkoon buur yi àddina yaakaar ne ñoo nekkee buur, keroog kenn ci ñoom fanaanut ci lal, ñoom ñëpp seen lal yi dafa daanu, buñ sampee mu daanu, buñ sampee mu daanu rek. Keroog lamp yi, biddiw yi dañoo wàcc ci suuf di yooru comme tant bi ni ñu takkee lamp yi ñu yor noonu la biddiw yi wàccee, wala lu ko gën a jege sax, misaal la ñuy joxe rek. Leer àddina yëpp leer ba ku nekk Makka dégg nga di gis Ruum te doxam ñaari weer la. Keroog daaba yi nekk ci Makka ñoom ñëpp wax nañ ne gën di mbindeef juddu na, gën di mbindeef juddu na. Doj yi ci Makka ñoom ñëpp wax nañ, sàbbal nañ ne yonentu juddu na. Abdul Mutalib moom ma ngay ñaan rek li ko xamal ne yonentu judd na, mu ne ma kaaba gi moo door fekku dem ci ndeyjoor jaayewaat dem ci càmmooy ne wulida Muhammad wa wulida Muhammad wa rabbul bayti. Di solo juddu yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne sax moom foofu la jëlee tur woowu, ñu ne Yàlla ko yënkiwal, ñu ne foofu la ko déggee. En tout cas ala kulli haal mu tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Muhammad. Muhammad moom it xam ngeen ne ismu maf'ul la ci rubaay, moo gën a am doole Mahmoud. Mahmoud sulaasi la, ki rubaay la. Faala moom mooy maf'ul faala, mooy koo xam ne loolu rek mooy santaakoon moom loolu rek mooy mbiram, sant rek la nekk, te sant lu bëri nag. Moom it ci siixa yi mubaalaxa yi la bokk. Mu tuddee ko yonentu. Tur ñu ko waxee ci suuf Muhammad la, tur ñu koy waxee ci kaw nag alaxira Mahmoud la, tur ñu ko waxee bu ñu ko waxee njëkk ñu ñëw Ahmed la, ni ko yonent Yàlla Isa bëggee woon aw nitam rek. Wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Bi mu juddoo maam tuddee ko Muhammad. Bi mu génnee, bi mu demee fële tamit, borom bi nee na ko asaa an yab'asaka rabbuka maqaaman mahmuudan. Maqaam moom sax moom lay wax naan bu ku dégg noddu ñaanal ko wasila boobu mooy wasilatul uzma, moom moo la garanti ne la moom moo lay ramu yawmal qiyaama. Dañu Yàlla boole ci ñuy ramu. Juddu gaa ngi noonu. Keroog Malik Kisra keroog jaaxle na lool. Yonent nag mi ngi judd ci amul fiil, 12 fan ci Rabiul Awwal ci la juddu sallallahu alayhi wa sallam. Kisra nag xar baax yi feeñ tiital na ko ba nga xam ne gént yi wër ko, ku ñëw ci jaraafam yi nekk ko ak gént. Mu oo gaayam yi laaj leen lu nar a xew, ñu ne ko daal xanaa laaj xamkat yi. Mu yónnee ne nañ dem laaj Nu'man Ibnu Munzir, ñu laaj wala ñu laaj Ibnu Masih, mu ne ko man daal loolu sama nijaay Satiixu ca Saam, ca Sham, moom rek laa yaakaar ne moo xam ci loolu dara. Mu yónni Abdul Masih, jox ko gëlëm gi gën a gaaw ci gëlëm, mu dem pour laajal ko xibaar yi. Bi mu ñëwee taxaw ci kanam Satiixu, Satiixu nag bu xaaba la woon boo xam ne nee nañ jëmm ju mbindeef mu doy waar la woon, bopp rek la am, yaram amul, yaram wi amul yàq, dañ koy lem comme ni ñu lemee, dañ koy ëmb ci mbàjj yi rek, dañuy lem yaram wi ëmb ko ci mbàjj yi, yenn ko rek muy wax. Daan na wër kaaba gi, daan na wax arab yi ne leen yéen tey yéen xeet wi gën a suufee, waaye bés dina ñëw am yoon ci biir ci yoon ngeen nekk ñu gën a kawe. Bi loolu amee nag, safara yi waa Faris wa wañ daan jaamu, nga xam ne amoon na junney at, amoon na junney xambukat, amoon na junney taxañkat, keroog la fay ba mel ndox fa taawoon. Bu xayata saawa seen ndex bi nga xam ne moom lañ daan naan, moom lañ daan naanee di ko jaamoo tamit, muy daw rek gauche ak droite, ndeyjoor ak càmmooñ. Keroog la niis mooy ba mel ni safara lañ fa taaloon. Ñu jaaxle lool, seen lal yi, seen xërëm yi jottu daanu juutu, seen lal yi dammu, lal yi buuri àddina yëpp dammu. Keroog benn buuri àddina fanaan ci lal yonent sallallahu alayhi wa sallam, moom rek fanaan ci lal keroog ba sa keroog. Taaxi Kisra ma nga xam ne amoon na junne at mustafet, keroog la daanu toj fukki toj toj ak ñeent. Mawlana Cheikh Ibrahim, ñu ngi dégg ci suñu nijaay, suñu sëñ Saas Ibrahim Mahmoud mi nettali, mu ne bi mu ànd ak Baye dem Bagdad 1961, Baye dem ziyaara ji taaxam Kisra ma rek taxaw tiim ko ay waane Kisra indaha kaw anzala buru nabiyyin inna Kisra taqahqara Kisra anusharwana jaa Muhammadun bi ayatihi al-kubra wa qasruka yabsara. Ey yow taaxam Kisra mi, ana lu la jommal, lu la waat nga toj toj yi nga toj nii, ndax juddóob Yonent sallallahu alayhi wa sallam moo la waat, ndax moo la tiital, moo la delloo gannaaw. Teg ci ne dem ba ne wa man hadda haada al-qasra wa huwa bi makkatin walidan fala yubqi lil kufri madhara. Ki toj taax mii te fekk ma nga judd ca Makka di ab liir bu toj xepp, xam nga ne du bàyyi ci taaxam kéeféer dara du dana ko màbb rek tey de. Abdul Masih nag ma ngay daw, ma ngay gëlëm nga ngay ràmbal, ngay cal, daw daw bu gaaw dem ba ca Satiixu, taxaw ci kanamam. Satiixu ne naa leen bopp rek la amoon, yaram wi amutoon yàq, ñu koy lem, bët yi rëy lool di buqeeku, mu koy xulli waxtu mu nekk nag di wax ay xar baax ak ay kéemtaan. Abdul Masih ñëw taxaw ci kanamam rek, mu commencé wax, fekk dafa ñëw mu gëmmu bëtam yi, nangu ta xool, te moom fekk xool bëtam yi ba xulli ko rek du wax. Abdul Masih ñëw taxaw waxut, mu taxaw ba sonn waxut, mu taxaw ba sonn waxut rek mu sant ay béti asumun aw yasma'u xatrifu Yaman, mu ndax sangab Yaman bii ndax dafa tëx wala mu may dégg rek mu xulli bët yi, bu xulli bët yi ne ko Abdul Masih. Abdul Masih ne ala jabali Musih, mu ngi war gëlëm bu gaaw ila Satiix, jëm ci Satiix, wa qad awfa ala dariix, te mu ngi fekk Satiixu mu ngi xar-xar lay waajal de. Mu ne ko Abdul Masih baasaka bani maliku bani Saasaan, buuri Saasaan moo la yónni li shiqaaqil iwaan ngir tojot tax ma wax moo di niiraan ak fayam sawara sa. Abdul Masih ida kasurat tilaawa, keroog bu njàngam alquran mi jollee ci àddina, wa zahara saaxibul hiraawa, borom xet ba feeñ te mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam naan nga fet. Wa gaadat buxayratu saawa, seen dox dex boobu nga xam ne mooy buxayratu saawa niis. Fa laysa satiixu, fa laysa Shaam li satiixi de wala satiixan li Shaam. Keroog satiixu amatul Shaam dara, Shaam tamit ñeelatul satiix rek daal di dee moom. Abdul Masih moom war gëlëm dëpp ñëw nekk ci Kisra li nga xam ne moo xew, fekk wax na ko ne ko nguur gi des na li ma tool toj mooy fukki nguur ak ñeent rek. Moom mu ne ah man loolu moo fekk daal alaa kulli xaal mi ngi ko toppee tuuti Abraha tamit ci la ñëw ne dafay toj Kaaba gi ci at moom. Bi mu ñëwee Bi nga xamee ne dugg na Màkka rek gis gëléem yi Abdul Mutalib bi gaaral ko ne daf koy bëgg a jël, laajte ko ñu ne ko Abdul Mutalib ko moom mooy daf koy jël. Ñu wax wax mooy daf koy jël. Sàmmi Abdul Mutalib bi dem wax ko ne ko Abrahata ñëw na, nee na dafay toj kaaba ji, dafa mer. Li ko tax a mer mooy moom dafa tabax ak kaabaam te kenn waru ko, kenn ñëwu ca. Mu ne moom mu ne dafa kaaba gi rek moo teree dund kaabaam nga, dafay ñëw toj kaaba gi ndax kaabaam boobu noonu ni ñu mun koy jublu. Bi mu ñëwee nag gis gëléem yi mu nangu ko, ña nga waroon ay ñay, ñay yooyu moom lay la xewoon ñay, kenn ku nekk yaa nga war ab ñay, waaye yaa nga mbindeef mu ponkal moom nga xam ne mooy ñay nga war, waaye am picc mu ndaw mooy sex xeer su ndaw ci gémmiñam rek ñëw sànni ci sa bopp rek nga dee yow, yaag sa gële, yaag sa ñay. Moom la Alxuraan di nettali: alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaaratin min sijjiilin faja'alahum ka'asfin ma'kuul. Bi loolu amee mu ne dafay nangu gëléem yi Abdul Mutalib bi. Abdul Mutalib bi ñu ko waxee mu ñëw ne ko sama gëléem yi laa jël si. Mu ne ko ah, yow ni ma déggee sa mbir, ni nga nekkee kilifa, ni nga nekkee waaw ponkal ma ak ni nga mënee xaar kaaba gi ak taxawaay bi nga ci am, ma ñëw di nangu si, ma ñëw di toj si kaaba gi, aaye woo mbiram toj bi wala nga xeex ak man ci mbiram toj mi, ngay wax ak man ci ay mbiri gëléem, ay mbiri gëléem. Ah, man de jaaxal naa ak ni ma la déggee ak ni ma la xamee woon. Mu ne ko ah, man gëléem yi laa moom rek, léegi moo am na leen béyt rabban yaxmihi. Gis nga, mu ne maam yonent bi ñoom ñëpp benn Yàlla lañ doon jaamu, doon mosuñoo bokkaale Yàlla, kenn ci ñoom mos a bokkaale Yàlla rek. Inna lil bayti rabban la ko wax, waxu ko inna lil bayti arbaaban, waxu ko ay Yàlla, benn Yàlla la ko. Néeg bi am na borom boo xam ne moo koy watul boppam, man samay gëléem laa moom, jox ma samay gëléem rek. Bi nga xamee ne loolu am na, bàyyi nag di continuer di xuus di wax ci leeraay bi nga xam ne moo am ci jamono bi Yonent sallallahu alayhi wa sallam juddu, ne nuuru shamsin tabazzaqat inna shamsal Mustafa sha'sha'at zalaama dalaali. Nuuru shamsin, leerab jant, tabazzaqat feeñ na, inna shamsal Mustafa naka jant bi nga xam ne mooy Yonent sallallahu alayhi wa sallam, jantam Yonent, sha'sha'at sori na wala nga tasaare na, zalaama dalaali lëndëm ak réer gi rek. Yonent sallallahu alayhi wa sallam laata muy ñëw ci àdduna lëndëm tërës la fekkoon, fekk leen ñu jaamu ay xërëm, fukki Yàlla, ay téeméer Yàlla ak lu 300 Yàlla ak lu teg. Dañ ci gis koo xam ne dof ak ndofam àgg na foo xam ne dafay dem ca marché ba fekk lu ñu ett bam ak xërëm bu ñu ett bam baax mu ñëw teg këram ne mooy Yàlla, di ko jaamu. Léeg-léeg sax mu ne ah, sama xërëm bi daal dafa màgget, wala nopp yi toj na, wadd na, wala nang, wala daal xoosu na fii wala xoosu na faa, damay dem changer ko rek, dem ci àll ba dugalante, jël dem ci marché ba dugalante, joxe boobu ñu jox ko beneen mu teg xaalis ñëw teg këram. Loolu dëgg-dëgg mooy plafond ci ndox. Boo jàngee Alxuraan da nga gis xéewéeri Màkka yi nekkee woon, ndox gi nekkoon ci ñoom. Bi yonentu ootee, ñu wax yonentu sallallahu alayhi wa sallam, allahumma in kaana, ñu wax Yàlla, allahumma in kaana haadhaa huwa al-haqqu min indika fa amtir alaynaa hijaaratan mina as-samaa, su fekkee li ma dëgg ci yow, wàcceel ay xeer suñ kaw. Loolu dëgg-dëgg waxi dof la. Su fekkee ne lii mooy dëgg ci yow, xanaa kay wa jubal ma ci. Waaye nag ku Yàlla jubal mun la jub. Ci foofu lañu àggoon. Bi nga xamee nag loolu am na, addina bi yàqute gi nekkee woon, ku moom mën sa morom duma. Ñu mel ni ñu nekk ci réewum jën, ku ne ku ëpp sa morom doole rek faagaagal ko, nangu alalam, doodal ko, néewal ko doole. Maa Maa la gën ndax man ci askan wi laa bokk, maa la gën baay, maa la gën maam, maa la gën nangam rek la arab yi daan tiitaroo. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee, ba mu juddoo la fi génnee loolu yëpp benn leen. Waaye nag gën amul ci mbindeef yi, ku gën sa morom rek yaa ko gën a ci ragal Yàlla, waaye ay askan ak ay deret ñu ci gën a kenn. Gën daal moo ci gën a ragal Yàlla daal. Inna akramakum indallahi atqaakum. Continue, bismillah, continue. Allahumma salli ala Muhammadin al-fatih lima
أغلق والخاتم لما بالحق بالحق ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره.
العظيم.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.